Mu ngi noonu, ñu jeexalee ko, Daouda, ak lu soxal mbirum BRT bi. Ki nga xam ne moo di Chérif Mouhamadou Makhtar Blondin Ndiaye, moom mooy le préfet, le gouverneur de Dakar, le préfet du département de Dakar. Moom nag génnee na ab communiqué. Ci communiqué boobee, li ñu ci mën a jàngal rek mooy circulation interdite des pousse-pousse ak wàllum charrette yi tout au long du BRT, ndaxte gisoon nañ fi ay jafe-jafe yoo xam ne ñooñu jot nañ ko dal di indi. Moom ne le préfet du département de Dakar rappelle que par arrêté numéro 274 PD Dakar du 26 juillet 2024 portant adoption d'un nouveau plan de circulation dans la zone d'influence du bus rapide transit BRT, la circulation des véhicules à bras et à traction animale, pousse-pousse et charrette y est expressément interdite, maanaam dañu koy aaye foofee. Malgré cette mesure réglementaire, il a été constaté que certaines personnes continuent de faire circuler ces véhicules. Cette situation entraîne des perturbations importantes du trafic ainsi qu'un encombrement significatif de la voie publique. De plus, stationnement ces véhicules, notamment sur les espaces réservés aux piétons, compromet gravement la circulation et la fluidité de la circulation piétonnière. Afin de garantir le respect strict de la réglementation en vigueur et d'assurer un cadre de circulation fluide et sécurisé pour tous, il est porté à la connaissance de tous les acteurs concernés que l'application stricte de l'arrêté susmentionné sera renforcée à compter du lundi 8 janvier 2026. À cet effet, les véhicules à bras et à traction animale circulant stationnant dans les zones d'influence du BRT seront systématiquement immobilisés et placés en fourrière et le contreversement feront l'objet de poursuites conformément au dispositif légal en vigueur. Mu mel ni ab dogal la boo xam ne rek le préfet bu département bu Dakar jël na ko, Daouda, mu soxal mbirum BRT bi ak mbirum pousse-pousse yeeg charretier yi nga xam ne dañ ko defoon seen yoon.
Oui, dañ ko defoon seen yoon. Par rapport ak ñi yor pousse-pousse ak ñi nga xam ne ñoo yor ay sareet. Xam nga am na lu ñu fi génne woon ne ñoom dañ leen di tere ñu daw foofu, parce que xat gi mu xat, te beneen bi mooy rythme bi ñuy dawee ak oto yi dafay jur li nga xam ne moo di circulation. Li ni mel nag bokkoon ci ay décisions yu ñu jëloon comme ñooñu ñu tere leen woon foofu. Jamono gi nag seetu nañ ne ñoom dañoo continuer di def li ni mel, moo tax ñu jël ay décisions ne jamono gii képp koo xam ne gis nañ ngay daw ci côté boobee te ñu mu yor pousse-pousse wala yor li nga xam ne moo di sareet, yet bi day dal sa kaw. Beneen mooy dinañ jël say bagages yóbbu ko fu, maanaam dinañ ko jël yóbbu ko fourrière. Mais au delà ci fourrière bi, am na ci yeneen sanction yoo xam ne mën na la cee fekk. Beneen bi mooy lenn la, mooy ñi nga xam ne fi piéton yi war a dox, maanaam fi piéton yi, maanaam place piéton yi, fa la ñu dem di garer seen oto yi ni mel.
Loolu moom bëri na ci dëkk.
Oui, communiqué yi, communiqué, décision yi ñu jël bëri na. Communiqué yi bëri nañ, mais nag lee lenn moo des mooy rigueur. Am na foo xam ne dañuy weesu ci communiqué, message yi nañ ko jàllale. Mu jàll ci télé yi, jàll ci rajo yi. Beneen bi ni ma koy waxee ne da ngaa nekk ci ab réew moo xam ne jàppal ne du wax, yet bi daa war a dal seen kaw.
Des actes, oui.
Demal nga wut ay nit ñoo xam ne caaxaanuñu, ñoo xam ne tey dinañ def le tout pour respecter loo ñenn ñi li nga xam ne moo di loi um réew mi, nga xam ne kuñ fa jàpp yet bi dal sa kaw. Parce que nag wii balaa nga koy comprendre, imaginez côté BRT bi ni mu xatee diggante Grand Yoff jëm fi nga xam ne moo ca Parcelle, tellement que xat gi mu xat, parfois boo ca yoree ñu ne la saret bi wala pousse-pousse bi bokkuñu rythme bi ñuy dawee, bokkuñu rythme bi ñuy dawee. Maintenant bëri na ay décisions yu ñu jël, man jàpp naa ne nag lenn moo ca manqué mooy rigueur bi. Am na fu bëri fu ministère de l'Intérieur demoon na fa, jël nañ fa yenn décision, mooy lañ fa doon bañ amaat na fa ba tey.
Oui, encombrement beeg yooyu.
Moo ngi am ba tey. Ñun nag Sénégal yàgg nañoo jël, waaye lii di manqué muy suivi. Lii di manqué mooy ñenn ñi nga xam ne tey ñoo war a ñëw def li nga xam ne moo di respecté loo nit yi loi. Parfois ñenn ñi aussi ñu ger leen. Moo tax lii dañ ko war a def suñuy mbiru bopp, du mbirum benn fan, du mbirum ñaari fan. Mooy heure bu ñu xëyee suba ngoon dafa war a nekk si suñu combat. Beneen bi mooy sénégalais yi, nit koo xam ne ay waxe ki ay masla, ay génnee communiqué xamu ko. Le sénégalais demal dagg poosam, demal téye la muy liggéeyee, bu ko dundee tey dundaat ko suba, dina xool nu muy changé, parce que ñun ñëpp ñoo bëgg ni Rwanda mel, ni Maroc mel.
Ñun ñëppay dem di photo dekka def ji, mais bëgguñu ko suñu réew mel te ñun ñoo bëgg ñun dëkk si lu wan et c'est pas normal. Imagine parfois yenn ci ay sareet, oui, bërëb ba ni mu xatee, parfois seeni fas def yoo xam ne si tali bi.
Waay waay.
Te amuñu temps wu wàcc ramasser ko.
Ramasser ko yooyu noonu.
Xet bi mu mel si tali bi ak leneen ak leneen. Loolu aussi war nañ cee góorgóorlu, ñu xool yan luñ leen accompagner, parce que parfois dañuy yàq tali bi ak yi ni mel. Aussi parfois, oui, ay sareet ak ay pousse-pousse ak yooyu, mais am na ci bërëb yoo xam ne waruñu faa circuler.
Parfois BRT bi day klaxonné, ñu taxaw duñ bouger sax. Réew mi
Du n'importe quoi. Moom oui. Maintenant am nañ ministère boo xam ne moo ngi teg ay pas, mais suivi nag foog nga déployer.
Parce que fan yii waxoon nañ fi dañuy yëkkati oto yi ne ci trottoir yi. Mais je pense que loolu aussi xaw ma fan la mujj.
Mais Suivi moom man da ngay génn, boo génnee yow da ngay wàcc dox si tali bi, yooyu moo ngi am. Léegi nag nañ gën a jël, nañu gën a am rigueur. Bu ñu ko defee nag, yaakaar naa ne circulation bi dafa war a gën a fluide.
Fluide, voilà.
Man sa boo génnee fii, boo ne waa daaru oto, ma ne la taxaw jàmbaar, taxawal, bàyyi ma dem xooli jëlee, parce que circulation bi fluidul, ñun ñëpp xam nañ li ko bloqué.
C'est compliqué.
Foog ñu jël ay matukaay.
C'est compliqué. Wàllum simol bi aussi, Daouda, parce que dem gis nañ image boo xam ne c'était à 14 heures su ma juumul, ah, je pense que gis nañu ko. Mu doon mbir moo xam ne peut-être ñu ngi jot ci xibaar que ne lutteur boobee di également nu mu tuddati sax, Abdoulo Sène, moom actuellement convoqué woon nañ ko dem déglu ko ci mbir mi ni mel. Et je pense que ay mbir la yoo xam ne yu ñu war a moytuwaat encore une fois de plus, parce que à 14h30 ay nit naka la ñu mën a defee ay simol, soi-disant que lamb dafa am ak yooyu noonu. En tout cas, merci Daouda, di la jaajëfal bu baax di la.
Par rapport ak si Ni nga ko waxee ne mooy mbër bi nga xam ne moo di bébé, dañ ne police da ko convoqué.
simol bi woy.
Ndaxte démb gis nañ agression bu amoon si arrêt Dial Mbaye.
Oui, je pense Mati Sarr Niass.
Waaw, mbër bi moo ngi tudd Abdoulaye Sène, nekk ca écurie Guédiawaye mbooloo. Dañ koo convoqué, déglu ko démb si guddi. Police su Guédiawaye ñoo ko def suite mooy agression yi nga xam ne am na ci arrêt Dial Mbaye. Fi ñu toll nag, jàppal ne takk der yi li ñu nekk di tijji mooy dañoo bëgg a tijji benn enquête pour jéem a identifier mooy bépp nit bi nga xam ne dafa bokkoon si li ni mel. Oui, parce que maa ngi gis le ministre de l'Intérieur mu taxaw nekk police bu Guédiawaye di waxtaan, parce que moom mbirum simol yi dafa nekk loo xam ne da ko bëgg a lijjanti. Da ko fa nekk loo xam ne da ko bëgg a lijjanti. Hier aussi suñu concert Mati di ko masawu, noonu lañ jëlee ay fanam, jël 50 000 am, te waajuram la doon jënd li nga xam ne moo di garab. Te ñun démb ñun ñëpp gis nañ des images yoo xam ne li Yàlla xam doy na.
Digg bëccëg kam.
Oui, ah waaw, ñooy dicté. Ñun am man am naa koo xam ne bon day dem di liggéey ji, di daan da doon jàng ji côté foofu pourtant Pikine, mais bu weekend amee mënul jàngi, wala parfois day nekk ci pression di wër-wëral, parce que dañoo semer terreur. Léegi nag man dafa am solution boo xam ne moom laa joxoon te ñoo ngi ca fi ñu toll nii. Xam nga mënoo am 10 combats, 20 lutteurs ñu jógee gox bu ne, kenn ku ne gox ba muy jógee ñooñu bëgg a dicter seen loi, te suñu takk der mënuñu di ko daj di ko jox ci 20 lutteurs.
Waaye.
Mënul ne. Ñaari mën a am mooy mbër boo mënti xam ne mooy ñëw zone ba mu nekk, groupe boobu di simol, mbër ba moom jàppal ne dootul bëreeti. Comme ñoom bëgg nañ mbëri te ñoom mbër bi la ñuy àndal te mbër.